Jërë ngeen jëf mbokk yi. Nag propriétaire u boutique Serigne Babacar Sy ngi noonu, ñu gën ko xam ci Mandiaye Diop, di xale bu yaru, xale boo xamante ni addina bépp ko xam ci mbaax, ci mën a liggéeyam, ci koo xamante ni jàppandal ko am doole, ko amul doole. Mandiaye, lan ngay wax ci boutique bi?
Waaw, ñu ngi nuyu ñëpp, di leen ziar bu baax nag, ah. Client ak client boutique Serigne Babacar Sy ak fu ñu mën a nekk ci àdduna, ñoo ngi leen nuyu, di leen ziar, di leen jox seen wàccuwaay, di leen wax ne rek yaatalaat nañ affaire yi, macha Allah fa tabarakallahu, waaw, ngir mu gën a méngoog jamono, gën a nooyal lépp, néew doole néew di doole ku ñëw ci kàttanu Yàlla loo indi fii ci boutique Serigne Babacar Sy Textile bu Tivaouane bu Alhaji Mandiaye Diop ak ay mbokkam, mbokki taalibe ak mbokki deret, fa tabarakallahu, ñëpp ñoo ngi leen di woo ci boutique bu Seexul Xalifa Serigne Babacar Sy radiyallahu taala anhu.
Borom bone carré bi mu ngi noonu, moom la tudd boutique bi, Mandiaye Diop a ngi noonu. Mbokk yi, ñu ngi leen di woo, yéexati ñàkk amul xëccoo, def leen ndànk. Boutique bi, ku néew doole, ku am doole, ñëwal fii ci boutique bi, bala ngaa gën di nga am satisfaction bu mucc ayib.
Di leen sant, di leen gërëm, di leen wax soyez bienvenus ci sama bitigu jarbaat bi, bitigu Sëriñ Babacar Sy la, Sëriñ Babacar lañ ko tuddee, te lu waay bëgg rek na ñëw ci bitig bi, ñu ngi fi.
Ah, boutique bi kan lañ ko tuddee? Boo fi ñëwee di nga am lu la neex, satisfaction ah.
Yaakaar na gannaaw mbay danu wuti kanamam, xamuloo Yàlla, xamoo mbay, xamuloo yitte la nga may. Mbokk yi, boo déggee loolu xam ne maa ngi fi sëñ Babacar, mon frère Alxaaji Mandiaye Diop. Ku bëgg lu baax tons ñëwal fii.
Jërëjëf, jërëjëf.
Bitig bi mooy bitigu sawrul xalifat wal ilaahu alaahu yunil murida kama tarda wa yahwaaw. Kon bitigu sopp sëñ Babacar ngi nii, Haji Mandiaye Diop nekk fi. Ku bëgg lu baax ñëwal fii, léppam fi ci kàttanu Yàlla. Te boo ñëwee dinañ la ko jàppandil, te ñu fiy liggéey ñëpp Yàlla defal na leen ñu ànd ak seen xel, ànd ak yaru. Boo ñëwee ñu accueillir li nga bëgg, ñu defal la ko, nga sànce dem ci gàmmu yi, dem ci conférence yi, ndax lépp tijji na. El Hadj Mbengue, wasalaam.
Mbokk yi, ñoo ko déggandoo, dégg ngeen ñi nga xamante ni ñooy clients yi nga xamante ni butiku Serigne Babacar Sy satisfaire na leen. Butiku Cheikh Seydi Aboubacar Sy baa ngi noonu, nekk foofu ci marché, jàkkaarloog butiku El Hadj Mbengue Diop bu njëkk ba, takkaloog atelier Pape Birahim Fall. Boo fa bëggee dem, numéro yooyu di daw ci kaw moom ngay woote. Mandiaye Diop ba fa nekk, xale bu yaru, xale bu mën a liggéey, xale bu déggoog mag ñi, xale boo xamante ni loo bëgg ci lu baax, loo bëgg ci tissu, façon tissu boo bëgg, jaratul ngay dem Dakar, jaratul ngay dem Kaolack, jaratul ngay dem Thiès, jaratul ngay dem Turquie, ñëwal nga seet si Mandiaye Diop. Boo ko seet si, xale bi dina defal lu baax. Nañu àndu xool la xew ci boutique ba, Mandiaye Diop ak njaayam yu baax.
Njool faama jaxaay lu la tee, jaxaay lu la tee di xaar cooy si lëmbee Sénégal yaa
Jaxaay.